Kii di Fatoumata, ba mu yeewoo ci suba si, andil na papam ndox. Ba mu ko andilee nag, papa ji nee na ko toogal ñu waxtaan. Bu ñu toogee nag, après nee na ko sa mariage ak Jibi laa bëgg accélérer ci lu gaaw a gaaw. Fatoumata nag saraxu na ko ba sonn, nee na ko na xaar ba mu pare def bac, mais paa bi nangul dégg loolu. Nee na ko Jibi daal dam la koy may balaa moo delluwaat fa la nga xamante ne moo di Europe. Fatoumata nag am na lu ko métti, am na lu ko métti ba dem na sax biir néegam tëdd foofu ba yaayam fekk ko fa, ne ko ñëwal reer, mais moom nee na suur na, reerul. Après nag yaay ji moom mujjee toog ak moom, mu expliqué yaay ji nu situation bi demee. Nee na ko sama papa nee na dafa bëgg accélérer sama mariage moo nag Jibi, te man instant yi damay def bac, loolu noonu daf may yàqal lu bëri. Mu expliqué la yaay ji lu bëri. Yaay ji nee na ko dinaa la jàppale, mais kaa ñu dem reer, mais moom nee na suur na tey, moom mënul reer ndax dafa ànd ak li nga xamante ne moo di nakaru xol, moo tax nangu reer. Mais yaay ji nee na après dina ko ci jàppale, wax ak papa ji, xool ndax papa ji dina nangu. Kii di Baaba nag, ginnaaw bu mu tuxee, papa ji daf ko ne dafa génnee fii yóbbu ko internat fi nga xamante ne fa la nekkoon di jàng daara, da koy delluwaat mu jàngiwaat. Moo tax yaayam tamit mu ngi nekk ci biir néeg bi di kaas loolu, naan ñii ni yàgguñu la, yàgg nañ la bañ a bëgg, mais yow nanguloo ma déggal, wax naa la nga sori leen, ñii bëgguñu la nekk foofu, dañoo foog ne benn Fatoumata rek moo judd ci kër gi, mais tuxkat bi ñëpp xam nañ ko, Jibi la. Mais mère dafa ne ba léegi Jibi mooy tuxkat bi, te doon ñi nangu ko wax ni moom moo doon tux. Ba léegi mère bi xamul ne doomam mës na tux. Nee na rek gars yi dañ ko koy jiiñ pour bañ ko. Nee na gars yi dañoo bañ ki nga xamante ne mooy doomam Baaba, moo tax mu ngi foofu di kaas rek di wax Baaba waxoon na ko bu yàgg na moytu ñooñu. Xamante ne nag moo di yaayu Fatmata, mu ngi toog ak paa bi pour waxtaan ak moom ci li jëm ci wàllu Baaba lu mu war a génn dem jàngi. Pa mère bi nee na ko na bàyyi fii Baaba toog pour jàng fi, mais paa bi dafa bañ. Après nag ñu ñëwaat ci problème Fatoumata bi, nee na na may Fatoumata ba ci kanam ba mu pare def bac ñu doog a mariage, mais paa bi dafa bañ. Mère bi sax dem na ba yegg si lii nii day tax sax ëllëg ci biir say doom dañ lay jéppi te xamoo lu tax ñu jéppi la, te temps yi seetlu naan da nga tàng xol trop trop, lan la? Paa bi ne ko xee man samay décision yow doo ko dindi, man li ma xas ba wax loolu mooy am te loolu laay def, sama wax kenn du ko dindi. Loolu la paa bi wax. Tey daal fu mu teg tànkam foofu rek la ko teg, amul ku muy déggal ci kër gi, moom daal lu mu xas ba wax rek loolu la. Ki nga xamante ne moo di Omar nag profité na ci occasion jàmm bi pour jàmm jaay ko li nga xamante ne moo di nagam bi, moo tax jox na ko xaalis bi, te jàmm nee na dina ko jaay nag bi, jaay na ko nag bi. Mais lii problème bi, jàmm moom bu mosul bëgg jaay ay nagam, mais instant bu demee ba sës bu ko jaay rek dafa fekk ni papam dafa wàññi seen dépense kër, te moom mosul mënul gis yaayam di souffrir. Loolu nag doon na lu ko métti, moo tax moom mu jaay nag bi pour nga xamante ne dina mën a jox yaayam xaalis bi. Jibi nag perd complètement les pédales, parce que xaritam bi nee na ko yow li ngay def nii du benn yoon, parce que booy bi day jàng ba pare nga ne da nga koy jéem a takk. Lii nii nag ngay def dina tax ba booy bi dina la jéppi à l'avenir, ndax loolu noonu day tax booy bi jéppi ko sax, ndax Fatoumata moom dafa bëgg jàngam dèjà. Jibi ñëw ne da koy forcer mariage, te ñoom bëggante woon nañ de. Léegi Jibi ñëw ne day forcer mariage bi. Imagine toi à la fin ñoom ñaar seen diggante dootul neex, ndax kii di Fatoumata loolu arrangé wu ko. Bu ñu forcer mariage bi du ko arrangé mook Jibi, kontaante bu fa waroon am du am. Su bàyyi woon ba bac bi jàll boobu ñoom ñaar ñëpp dinañ si kontaan, mais bi pa kenn kese mooy kontaan, kenn mooy mer. Kii di Jeynaba nag dem na ki nga xamante ne kër ñoom Debbo toog foofu. Bu mu fa toogee nag ñoo nañ di waxtaan ñoom ñëpp, yaa ma gën a xam la famille entre amis quoi, mooy loolu. Toog nañ di waxtaan nag ba benn instant ki nga xamante ne moo di jabaru Alpha bi jug dem wocc ñëwaat, mais ba léegi moom da leen nëbb. Ndax lan? Ndax tante bi nee na bu ko wax sa jëkkër, bu ko wax ki nga xamante ni moo di Jeynaba, te loolu c'est pas normal. Man je ne trouve pas ça normal. Bu fekkee Jeynaba sax nangu naa ñu nëbb ko, mais jëkkër ji, jëkkëram ñu nëbb ko ëmbam bi nga xamante ne moo ko moomal boppam. Kii di papay jam nag décevoir nañu bëri, ndax paa bi ndakate dafa bàyyi këram di dem di añi si kër beneen xale bu jigéen, te xale bu jigéen bi ñoom ñaar dafa mel ni dañuy bëggante ci suuf, kenn yëgu ko. Yaa ma gën a xam lii daal métti na. Mais buñ toogee ba ci kanam keneen beneen paa bi dafa ñëw pour wax ak papay jam. Après papay jam di ko jéem a tuur lëndëm, naan ko kii jaaykatu añ la, moo may jaay fii añ ndax suñu kër dafa xaw a sori quoi. Paa bi nag naan ko da nga waroon ñëw kër ga añ, affaire yooyu. Mu fexe ba jëlale ba jàll ci wax ji, ba pare mu yëkkati xaalis encore une fois may ki nga xamante ne moo di paa boobu.
Te li ma ci gën a métti mooy ba léegi nangul joxe këram dépense. Kii di Wuri nag, bu mu dugaatee ci kër gi, dafa tasante ak benn nijaayam. Nijaay ji ne ko boo demee ci sa papa dina am lu mu la expliquer. Mais Wuri xoolaat na ko, maanaam ci wàllum mariage la quoi. Bu mu demee ci papam nag, papa ji ne ko dañ lay may sa doomu nijaay boobu. Wuri jéem a siisu. Après paa bi ne ko xee fii amul luñ loo fiy teggi, ñun lépp lu ñu xas ba wax loolu la ñuy def, munoo ci dara. Kooku noonu da nga koy takk par la force, munoo ci dara, kooku moom da nga koy takk. Ki nga xamante ne moo di Wuri dafa ne kooku xale la, xale te du takk kooku ndax kooku day jàng te xale bu ndaw. Jam nag ginnaaw ba mu toogee 3 jours déggul ki nga xamante ne moo di Fatoumata, dem na seen kër, fëgg bunt bi, tombe ki nga xamante ne moo di yaayu baaba. Yaayu baaba nag di ko jéem a enquête. Fatoumata moom xameewuma ko xarit bu góor te yow mi mosoo fee ñëw ba ci kanam. Jam noppi rek, après tombeeg yaayu Fatoumata ñëw ne ko dégg naa ñu fi wax turu Fatoumata de rek. Jam ne ko man maa koy laaj, jam laa tudd rek. Mère bi ne ko yegsil fala affaire bi jeexee. Ba beneen yoon incha Allah ñu yeggale ko. Bu leen fàtte abonné, like, partager. Ba beneen.